Di la gërëm ndax toogaay bi yàgg na. May nuyu ndaw ñi. Abdourahmane, yaa wax ci seen tur, Matew Diop nga ne taxaw, mooy seen président wala seen coordonnateur. Bu ma tegee nuyoo bi ci seen loxo yéen ñaar rek, nuyu naa jeunesse bi yépp, bàyyiwuma kenn. Nuyu waa mouvement Ànd Bokk Jëmuwaay. Abdou Aziz, dégg ngeen kàddu yi mu joyal léegi, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm itam. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, waaye nit la koo xam ne mën naa ko seede fii ni cër bi mu jox Alioune Sarr mu doon di jaayam, li mu bokk ak Alioune Sarr bokk ko ak man. Ba tax na ñu meewu ñoo toog ñun di wax monsieur Alioune Sarr lenn loo xam ne waroo na ak luñ ko war a wax warta wax. Yàlla sax dafa dogal ni amuñu kàddu yu ñaaw te rus nañ ko, jomb nañ ko. Waaye Abdou Aziz mii, teewaayam ci suñu biir tax na wax dëgg Yàlla, cër bu ñu ko joxoon dañ ko ko yokkal, waaye duñ ko wàññi. Di nuyu Cheikh Mbodj bu baax moom it, di ko sant, di ko gërëm, ndax it jàmbaar dëgg la. Am na ci ñoo xam ne buñ doon xool xaalis wala ñu xooli poste kon bàyyi nañ bu yàgg, wala ñu def ni seeni moroom nag, ndax fii ñu nekk liggéeyal askan wee fi ne, alal amu fi, ngor rek a fi ne, coono rek a fi ne, liggéeyal Yàlla pour fayuk ëllëg moo fi ne. Kon ku fi nekk rek ngor la fi bàyyi. Jigéen ñi, sant nañ leen bu baax. Jataay bii tey, su Yàlla dogalee ngeen ñëw wuy si, te ñu ni woon na responsable yi ñëw, kenn ku ci nekk am nga koo àndal. Ñoom tëblee nga ne le Daouda Thiandoum mu ngi jógee Jungaan, suba teel la ñëw. Defe naa laataa 9 heures di jot Daouda Thiandoum gaare na otoom ànd ki nitam. Tëble jógee Sàngaan ànd ki nitam. Ñoom Koddu ba ku nekk jógee fa nga jógee ak na mu soree ñëw fekke si. Waa Peelew yi, Adama Diouf, ñoom ñëpp ku nekk ñëw. Boo dee lim doo matal. Day am koo xam danaan man de limuma, te fekk na amaana bu sañoon sax yow la njëkk a tudd. Moo tax da ngeen may jéggal lim bi, waaye ku ci nekk na yëg ni yëg naa li ngeen def ci man, yëg naa ni ngeen ma téye, yëg naa ni ngeen ma jàppe. Monsieur le ministre, may nuyu ñi nga àndal itam. Madame Sey, mënuma koo ñàkk a nuyu. Rama, macha Allah, nit ku baax, nit ku gore, nit ku bëgg suñu ànd ñun ñaar. Defe naa li ci Rama dox ba juuyoo amee, juuyoo sax amul, wax a am, réeroo am, waaye liggéey na ci liggéey bu am solo. Rama, mënumaa ñàkk a wax loolu, kon du ma gore, ndax nit da ngay gore rek wala nga gore di. CC, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Madame Diallo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yéen, Yàlla daa dogal yéen ngeen teew fi, am nañu teewul, waaye ñi teewul ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Journaliste yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ndax lii ñu fiy wax bu eggee fa mu war a egg, yéen yéenay tax mu egg. Mbay seen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey jotaay bi dafa am solo. Solo bi mu am mooy, dafa naa Cheikh a ko wax wala Abdou Aziz, ci jamono yi weesu ku ne déggoon na ni Benno Bokk Yaakaar réeroo amoon na, ndax ñun nag dañoo dugg Benno Bokk Yaakaar 2017. 2017 bi ñu président Macky Sall recevoir, ñu ñëw ni dañuy dugg Bennoo. Am na ñu ñu waxoon bu leen dugg Bennoo de, ñëw leen fii ñu boole ànd liggéey. Man leen man xanaa kon goree di lay doon bëgg a jàppale président Macky Sall doo laal Alioune Sarr. Kon loolu ay naxe moo ci ne. Ñu dem dugg Bennoo ànd ak Alioune Sarr liggéey campagne 2017. Fii la ñu dóor meeting boo xam ne département bi am na kaar yoo xam ne wàcc ñu bi ñëwee. Meeting bu rëy, moom ministre moo ko présidé. Ñu continuer liggéey 2019, dem élection, dem campagne, dem gagné. Waaye nag ku sañoon da ngay am yëg boo bokkee ci mbir. Man tey su ma dee toog di xaar ñu woote réunion Benno Bokk Yaakaar, monsieur Alioune Sarr toog, ñun ñu toog, ma ni man de Alioune Sarr mooy sama candidat. Waaw, su ma toogee jékki-jékki dégg Alioune Sarr wax loolu ni moom candidat la, man ndax dina ma neex? Baat boobu ma waroon a wax, toog sama place wax ko, suñ ma ko waxalee feneen wala keneen waxal ma ko, loola man du ma neex. Kon loola man bokk na ci li ma naqari, xañ na ak ñeneen. Waaye ba ñu demee tamit dem ba jub ci yoon, xam ni am na ñoo xam ni fa ñu jëm ak ñun fa ñu jëm ak la ñu taxoon a jóg doonul benn, ñu dañoo taxaw. Taxawaay boobu nag moo indiwaat jotaay bii. Ma gën a gërëm ko ci, sant ko ci bu baax. Waxuma ñëwu tey bi mu bàyyi itteem ñëw fekk si ñu, waaye def jéego naka la ñuy àndaate waxtaan. Ndey Faatu, fii mooy sa kër, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waruñoo mën a xàjjalikoo ndax ñoo bokk lu ñu bëgg ci Jobaas. Man loolu ku ma ko wax danga may gañe, ndax nag Jobaas rek laa bëgg, moom laa gëm. Saa yu ma coowee wala ma wax lu dul noonu, dama naan Jobaas moo tax man ma wax. Ñu waxtaan waxtaanu biir, ma ne ko nag la koy fésal mooy Samay responsable yëpp laay woo ñu bokk ñëw ñu toog waxtaan, ndax suba yéen ñii yéenay voté, yéen ñii yéenay campagne yi ñana ñuy voteel. Te li ñu bëgg nag mooy Benno Bokk Yaakaar bu doon am ndamul 10 mu am ndamul 30. Loola nag du man maa koy wax ak Alioune Sarr ci biir néeg, ndax du intérêt personnel moo ñuy boole, intérêt communautaire moo ñuy boole. Communauté bii di Jobaas ñu bokk ko moo ñuy boole, département de Thiès moo ñuy boole. Monsieur le ministre Seynabou Ndiéguène daf ma woo ni dañoo bëgg ñoom département bi mooy directoire départemental des femmes di Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw def ci déclaration pour gunge jigéen ñi. Ma ne ko ñun waxtaan nañu ba tey jii dañuy suñu responsable yi dañuy daje ak monsieur le ministre def suñu déclaration wane ni Benno Bokk Yaakaar ga ñu bëggoon te mosuñu caa génn. Amoon nañu lu ñu naqari, réeroo amoon na, réeroo nag su amee waxtaan a koy dindi, waxtaan am na, waxtaan ñu ngi koy yaatal tey ci kaw kanamu nit ñi. Kon seen ndaje boobu dañ koy fomm xaar beneen yoon. Lay indi ci kanam, lay am ci kanam mooy indiwaat directoire départemental ñu ñëw gën a jàppale ci jigéenu Jobaas. Kon loolu xew na fi bi ma Seynabou woowee loolu laa ko tontu. Monsieur le ministre, yaa ngi liggéeyal Benno Bokk Yaakaar, nekk ministre de la République, ay tegtal la Jobaas mosu koo am 72 ba tey. Kon ñun amuñu xolu kiñaan, amuñu xolu soxor, wax naa ko ci point de presse bi keroog. Soxore wuñ la, ñun dañ lay tiitaroo, suñu fierté nga, ndax buñ nee ministre nangam ñu ne Alioune Sarr ministre bu yaru bi, loolu la nit ñu bari di wax, Alioune Sarr ministre bu yaru bi, yar ministre bu teey bi. Waaw, loolu nag bu bokkee ci ñun, ñun ñu bokk ci moom dañ koy tiitaroo. Mais nag boo bokkee ci dara tamit di nga ca laaj lañ ca war a laaj, taxaw ca nañ ca war a taxawee, bu ñu waree wax nga wax yow ci sa turu bopp, kenn bañ laa waxal. Kon monsieur le ministre, monsieur le maire, Benno Bokk Yaakaar, ñun mouvement ànd bokk jëmuwaay, nañu sasante woon ak président Macky Sall ni ko dinañ la jàppale ji ca ginnaaw Alioune Sarr, loolu la ñuy waxaat tey. Fas yéene tamit élection yi taxawaay buñ ci war a am ñu am ko ci. Bëggu ñoot ànd bi yem ci élection, dañoo sonn ci nii. Bëgg naa mu dakk tey. Ay kilifa toog day faatu Alioune Sarr nañ déedéet. Xoolal loolu damaa bëgg mu jeex tàkk, ndax amul njariñ te duñu yóbbu fenn. Xuloo day jeex, defante tamit day jeex, talatuñu ko. Tey département de Thiès bee laay ñaan Yàlla nga dimbali ma ci commune par commune, sama jigéen ñi ma jàppale leen. Fu comité consultatif nekk ci département bi ma dem jàppale leen, loolu laa bëgg. Te loola kenn du ma ci gunge ku dul yow. Bu ñu jógee ci commune bi ñu dem faire partie fédération des professionnels de l'agroalimentaire de la région de Thiès, ñu ngi may xaar. Kon nekk fii ci Jobaas di defante soxlawuma ko, xam nga lu ma bëgg, nga gunge ma ci comité consultatif départemental, gunge ma ci FEPART bu Thiès, ñu am résultat yu baax, jigéen ñi gën a doon benn, gën a gis seen bopp ci nguuru Macky Sall bi. Kon lii ñuy wax di Jobaas di rek lay yem. Jigéen ñi nag li ñuy wax dañ koy dëggal bu baax, ñoom xadi bëgg seen cëra leen tax ñu taxaw ni Ndeye Fatou nañ dem, waaye nañ dem googu ngeen ma sant dinañ ko ànd ak suñu càmmeñ Alioune Sarr. Neewoon na amuñu luñ ciy nëbbu, waaye ñu nit amuñu luñ ciy nëbbu, amuñu luñ ciy làq, ndax dama ni décision ay kilifa koy jël. Kilifa yii li tax ñoom ñu ñëw toog, ñoom ñoo ànd ci liggéey bi. Ndaw ñee la tax ñu ñëw toog, Abdourahmane waxal na leen, déy naa la ko ministre, defe naa laata ko Abdourahmane di wax. Loolu sama itte la, sama soxla la. Ndaw ñee wallaay bëgg nañ ñu jàppale leen. Ku nekk yaa ngi sa diplôme toog. Kër ma jamaa, kër Amadou Diakhou moom damay rus sax man di taal lamp te ñoom taaluñu, ndax jéem nañ ci lu ne. Kon loolu duma ci dellusiwaat, ñoom wax nañ ko bu baax. Mais jàppal ni la sama yaay bëgg dox ko ak yow, ay kilifa bëgg ko dox ko, loola man dama leen ci fekki, amuma lu dul sama yaay. Sama yaay kese laa am. Kon la mu bëgg dama ko cay fekk ci, donte day am ngaañ nag tamit dinaa ko ca fekk, te yaakaaruma ni dina ci am ngaañ. Kilifa yii ma àndalit la ñu bëgg dama leen ciy fekk, jigéen ñi ma àndalit la ñu bëgg dama leen ciy fekk. Kon jàppal ni bu ñu joxantee loxo, delloo loxo ya rëkk ministre bu rocci, dangaa gaaw ci bëmax. Waaw, dëgg la, ndax mën na laa bëmax nga tasee xeer dangay daanu. Kon nañu Yàlla suturaal, jàppale ñu ba ànd bi dara bañ koo yàq ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sant nañ kilifa yépp yi nga xam ni ku nekk dox na ci ngir bëgg Ndeye Fatou Ndiaye ak Alioune Sarr ànd ca Yàlla rek tax. Kon loolu nag tamit mënumaa ñàkk a bañ a wax lu mel noonu. Jigéen ñi gërëm nañ leen, sant nañ leen. Yéen a ma tax a ñeme, yéen a tax ma am fit, yéen a tax may bëgg dara, yéen a tax may dem, yéen a tax may dikk. Buñ leen woowee ngeen ñëw, lu mu metti metti, lu naaj tàng tàng. Ku xool toog fii 9h ba heure bii, sànq la ñuy doog a taali añ ba.
Bi ñu demee ba xawal ba mu war a départ, dañuy soog a taal añ ba, xam naa war nañoo pare. Kon loolu seen bëgg rek ak seen yëg moo ko waral. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di jégaluwaat bu baax. Kàddu yi xaj na du mën a bari noonu. Alaaj Kéré, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm vraiment. Sama mouvement bi ànd bokk jëmuwaay, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ca kanam mouvement ànd bokk jëmuwaay dina defiwaat leneen ak leneen. Su boobaa dina gën a leer ci askan wi yëpp, waaye ñoragul tey. Li ñor daal mooy fas yéene ànd dem ci élection locale yi, Yàlla may ñu ci ndam, may ñu ci ndam lu raw lam ñu daan may, Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Journaliste yi, gërëm nañ leen bu baax.